Sa borom ki nga dul musa rëcc, munoo ko daw, nga jox ko yaakaar ba mu am yaakaar, nga jox ko sa kàddu, jël engagement ci fajar gi, bër set nga lekk. Te bu neexoon Yàlla kat, courant dem, dara du dox ci dëkk bi, doo am lekk, te da ngay toog ba suba doo lekk. Mais bi mu la bàyyee sa sago ak sa dal, nga war Yàlla. Waaye yéen xool leen, bu leen nit woree nu muy métti. Tey nga óolu woon nit, wax ko sa sutura, jànq man de dama foye woon suma bopp, jànq ma. Kooku bu ko demee wax li ngay sentir, kooku da nga koy bàyyi, dootoo ko waxati, da nga koy dagg sànni. Yàlla nag du nit, mais exemple bi nga xam laa la mën a jox pour nga comprendre li nga xamul gravité. Mais yow da nga or Yàlla, da nga or Yàlla. Te tey la nit ñi am 15 jours ci weeru koor bi, 15 days of fasting, benn 15 days mu jeex, nga tolloog ñépp, loo lekk ñu lekk, loo naan ñu naan. Léegi nag Yàlla mi nga waroon yow, Yàlla mi nga wor, nax ko, Yàlla moomu nga ne moom nga yaakaar, buñ la tooñee nga ne moom nga bëgg mu dimbale la, di nga dee te da ngay jàkkaarloog moom nga ne da nga xam ne yaa ngi comprendre. Donc yéenay seet, yéen ak Yàlla la. Man moom loolu du suma affaire, loolu moom yéen la ak Yàlla. Su ma yoon nekku ci, duma fi nekk naan lii la ci Yàlla teg ak boo dee dem safara. Man binduma la, moomu ma safara, duma ambassadeur Yàlla boo xam ne dama naan kii moo yor liste bu war a dem safara, may tudd ay tur. Non, man egguma foofu, man duma yonantu, damay fàttali rek, te fàttali bi mën na am mu jëriñ x wala y. Fii laa war, maanaam jullit sax duñ ko waare, waare jullit dafa xaram, ndax waaru na ba gëm Yàlla. Jullit da nga koy fàttali rek, nga téye sa bopp. Moom mi nga fàttali nag moo am choix jël li nga ko fàttali wala mu rejeté ko sànni ci poubelle bi. Man yóbbuwuma kenn safara, ndax xaw ma yoonu safara. Liste bi Yàlla bind ñooñ safara joxul ma ko may rappel di liir naan kii safara la jëm. Dama leen di fàttali rek ne gravité boobu, jël essence sotti ko sa bopp, naan ba màndi, taal sa bopp, moo gën a yomb gravité bële, ndax bii sa bopp nga war, waaye bii sa boroom nga war. Après nag tu poses la question, nga laaj sa bopp lan moo la jaral wor Yàlla. Xiif te xanaa xamuloo nga ñàkk a mën a woor, maanaam am ñàkk, maanaam munoo woor daal, munoo woor, nga xiif di woor bay jooy. Déglu ma wax la lu baax. En fait, soo mënta woor, soo wooree da ngay xiif façon ngi xiif boo xam ne bu nekkutoon weeru koor doo xiifee noonu. Déglu bu baax ma wax leen, yéen ñi mënta woor, lan ngeen di sentir. Ndax man suma diine li ci gën a neex mooy damay dugg ci psychologie doomu aadama, dugg ci sentiment doomu aadama, dugg ci réalité pour nga mën a comprendre. Yéen ñi mënta woor, gis nga bu ngeen wooree ni ba jóg, day mel ni seen tànk yi la xiif bi di dooree, yegg ci seen biir bi, yegg ci seen nerf yi, seen gémmiñ ngi mel ni luy tooy, seen bopp bi commencé métti nag, seen nokk bi commencé naqari, ngeen tayal, du ngeen mën dara, seen xel mi yëpp concentré wu ci lekk. Loolu du xiifu kese. Bisu weeru koor Su ngeen di dagg seen koor yi, façon yi xiif bi ngeen di xiif sans weeru koor, toog ngeen distance bu gën a yàgg boobu te fekk bëggeewu leen lekk noonu. Li yéen ñi dul woor xam ngeen bu baax li may wax, te seede ngeen li may wax. Yenn saa yi di ngeen dem marché rek jëndi sobo wala nekk ci tukki, xiif xiif boo xam ne da ngay seetlu ne ci suba gi ba guddi gi lekkuloo, mais du la def dara. Mais le fait que nga woor yow benn 2 heures de temps, day mel ni da ngay bëgg a dee, sa xel mi commencé nag di wax ak yow: Daba, lii moom mënuma koo xaaree ngoon. Cheikh Ahmed, lii kay, oh, coj coj coj. Xoolal ba pare balaa ngay dagg nag. Te yenn saa yi nga dagg sa koor gi ci lekk boo xam ne bu du doon weeru koor doo ko lekk, bëggoo ko sax, mais na nga lekk rek. Soo lekkee ba naan nag, xiif ga la jàppoon day mel ni dem na, di nga toogaat ba nit ñi di ndogu te doo lekk. Man, xam nga ñàkk maa topp wóorul nag. Yii xeetu dëgg benn ustaas xamu ko ci réew mi di. Maanaam ñoom dañu ñëw rek Yàlla dina la rey, man reyuma kenn. Damay waxtaan ak yéen en tant que nit, ngeen may déglu di xam li may wax, ngeen koy consommer muy dugg seen biir yax yi. Loolooy communication. Léegi nag gis nga bu loolu amee, après boo bëggee Yàlla da ngay rus, boo bëggul Yàlla nag da ngay ñàkk jom. D'accord? Léegi nag xam nga lan moo nekkoon sa biir bi? Seytaane. Seytaane moo nekkoon ci sa biir bi. Doon ci wax. Booy lekk rek mu dem. Te ma wax leen lu garaaw. Lu garaaw, xëj na mosu leen ko dégg, mais xam nga man sama fu ci li nit ñi di wax. Seytaane, Yàlla da koy jox promotion weeru koor. Yàlla téyewul benn seytaane weeru koor. Ku la wax na dañuy tënk seytaane weeru koor, c'est faux, c'est pas vrai. Gis nga ni ngay amee promotion lu baax, noonu la seytaane di amee promotion mën a def lu bon. Kaay leen ma wax leen loo xam ne kay da ngeen koy nangu nekku nante indi lu ma leen aaya ak hadis de, réalité laay teg seen kanam. Déglu leen bu baax, déglu leen bu baax. Jamono weeru koor dangay wóor ba bëccëg, yàgg sa jëkkër ci kër gi, ngeen mel ni envie laalante bi ngeen am mosu leen koo am ci àddina, ba ngeen yàq seen koor gi te du ngeen lekk, da ngeen di laalante rek continuer waat. Lii mu ngi am ci kër yi, yéen a ngi koy dund. Yoor yooru weeru koor ak bëccëgi weeru koor, li far ak gel yi di laalante, duñ ko daan laalante sans weeru koor, surtout bu desee 10 jours. Waa ana seytaane miñ tënkoon? Dangay or nii fajar gi ngay xemem sa jabar di koddal rek. Non, da li ma leen di wax nii mu Baxara mu ngi ci Alxuraan. No kan mooy seeti nag di dem ci Alxuraan? Du ci nature nga koy seet. Nen teg ni Alxuraan jàkkaarloog réalité bi. Weeru koor dangay woor ni sa xel nekk ci sa jëkkër, ngay tooy rek ci bëccëg weeru koor, te yaa ngi oor. Su ko defee ngeen ne dangay dem féexlu. Xoolal ni sa jëkkër nekkee sa xel, noonu nga nekkee ci sa xelu jëkkër. Ngeen toog commencé nag. Te li gën a garaaw ci laalante weeru koor, ku nekk danaan bàyyil, dangay toog arrêtel waaye dañoo woor. Yow miy wax arrêtel dañoo woor, yaay defaraat sa tëddaay. Te naan ko namm naa la nag. Yow bul fóon. Dangay tëdd soxla ko bay nokki te naan ko bu ma fóon dañoo woor. Ci saa si écarté nga. Te naan dañoo woor. Noonu laalante weeru koor du dara. Ku nekk naan sa morom dañoo woor, ah. Yow arrêteel.
Ñenn ñi moom dañuy nax seen bopp laso te naan noo dugal dugg dugut laaluma, wala ngeen susewante te naan noo buñ laalante neen yem fii ci biir weeru koor bi. Wallaahi mu ngi am. Kum dalut nag neel daluma, ku ko gisut neel gisuma, ku xamul neel xamuma, mais la may wax man ña Yàlla nattu ñu jaar ci xam neen li may wax. Sénégal nag dañu naa fex, da ngay gis ko dëkk ci laalante weeru koor ñëw ci commentaire yi naan astafurlah, ay yow bàyyi li ngay wax, dañoo woor, te wallaay yaa ko def. Yaa ko def de. Yàlla suturaal la, tëjoo sa gat gi ñëw ci commentaire yi naan non nii astafurlah, te yow xam nga ne def nga. Yow xam nga bu baax, Yàlla xam na. Mais xam nga commentaire moom dafa yomb, kenn xamula, da ngay toog rek bind lu la neex rek jàll dem. Mais bu ñuy wax ci Yàlla ak diine, faaw ñu honnête quoi, faaw ñu teg affaire yi wax dëgg te Yàlla tax. Da ngay nangu li may wax ci weeru koor dalu la, kon jàngee ci ne am na ñu mu dal, nga ñaanal leen Yàlla te yërëm leen. Mais bul def jugement de valeur, jekkoo ci nit nga. Xamoo sa baay nu mu nekkee woon ak sa yaay. Fii nga toll tey bay commentaire, xamoo sa ëllëg luy xew. Mais sénégalais tardé bu mu tardé moo tax mu gaaw ci jugement des valeurs, parce que xamul àddina. Xamul àddina. Moo tax sumay modérateur yi dama leen di gis su dul ay na neex ak PV ak yooyu jarul dem miite nit ñi. Nit ñi bokkuñ objectif la leen di yóbbu ci live. Ñenn ñi dañuy taxawaalu ba romb rek dugg di wax lu leen neex. La commentaire du ñu déglu, du ñu xam. Mais gis nga commentaire du caaxaan. Commentaire dafa war a nekk expression sentiment bi ngay sentir ci live bi, loolooy commentaire. Nga toog seetaan ba mu yàgg am loo war a wax, nga jël sa clavier bind. Amoo dara loo war a wax, nga supporter borom ci partager ak tapoter. Loolooy ko am classe quoi ci live. Boo amee classe tëgg, bu reetaan loo nga bëgg a ree, nga def sa emoji reetaan, ñu xam ne yaa ngi ree. Maanaam kii live ak kii seetaan ñépp ñoo war a nekk benn. Mais malheureusement réew mi ñu am moom, nit dafay live ci rek nga ñëw maa bëgg Cheikh Mouhidine Samba Diallo, ku sopp yonantu sa loxo ci kaw, soppante yonantu pour la Cheikh Mouhidine Samba Diallo lu suñu yoon ñun. Subject ba ñuy wax ci loolu nga war a participer. Xanaa xamuloo bu ñëpp doon commentaire normalement, wallahi commentaire moo gën a intéressant seetaan live. Mais su fekkee dafa am ay xar yoo xam ne dañu jaxasoo nit ñi di dugg ci biir nit ñi, xaw mënuma ci dara. Ba pare yéen ñi jàng tubaab english wala tubaab français, seetlu ngeen ne bu ngeen demee ci vidéo tubaab bi, commentaire yi gën a intéressant vidéo bi. Lu bari ci commentaire yi nga koy jàngee parce que dañoo mature, nekk ay nit. Buñ ñëwee balaa ñuy commentaire dañuy xam lan leen war a commentaire, dañuy déglu borom analyser, bu juumee sañu gàgganti ko ci boo xam ne. Mais fii da ngay ñëw sax am oto di ko teg ñu ne moytul cat. Ngay wax ci diine amuñ argument na la da nga alaku, te ñoom amuñ argument, mais seen xalaat moo dem ci da nga alaku, ñu ne la da nga alaku, après passer à autre chose, xamuñ dara. Waaw, moo tax man awma problème, man nandite laay waxal. Sénégal rek ngay gis kuy def live, nit ñëw yéeg ba ci kaw na la luy thème bi, lan mooy maanaam li ngay waxtaanee yow lan la. Xam nga demande pour lan la? Dangay toog ci live di seetaan thème bi intéressant, nga am loo laajte wala am loo war a wax, nga def demande ñu jël la nga wax ko ci fulla ak fayda wàcc. Bu dee dem thème pour ruube la, nga ñëw ruube wàcc. Mais dañuy waxtaan ci diine, nit ñëw man sa numéro laa soxla woon, mais binduma ko PV. Mais nit ñi dañuy waxtaan ngay dem di laaj numéro Cheikh Ahmed foofu noonu. Numéro Cheikh Ahmed yo yi maanaam ñorul nit ñi, numéro suñ yoon nekku ci la muy wax leen bëgg a dégg, mais Cheikh Ahmed sa ñoruñu.
Nga gis ko jógee fële, sëñ bi yaa am xam-xam nag, mais sëñ bi ñorul ñu. Subject bi sëriñ bi di wax moo ñu ñor, mais pas jëmmi Cheikh Ahmed Cissé. Jëmmam day la na dem ca xaj. On s'en fout si Cheikh Ahmed Cissé, mais subject bi tax ñu bàyyi suñuy soxla, ci loolu leen bëgg a waxtaanee. Mais live day neex ba nga yégal nit ñi, live yàqu. Moo tax sawaruma ci indi nit ñi, parce que man suma taalibe yi niti intérêt leen. Ñoom day intéressant ñu dëju toog, intéressant wu dem leen. Te TikTok moom nii rek ngay def sa baaraam jàll, da ngay aj nii rek jàll dem. Man façon taalibe yooyu la ma Yàlla may quoi. Nan neex, intéressant, nga jàngal ñu, ñu déglu. Jàngaloo ñu dañoo war a reetaan, indil histoire bi reetaan, ñu reetaan. Da ngay xuloo defanteel, ñu tàppateel la, sëñ bi yaa fi ne. Mais ñoom li ñu bañ rek mooy suma taalibe, maanaam ñoom li ñu bañ mooy lu amul objectif. Ñoom loolu bëgguñ ko. Ñoom booy xuloo neen xam ne sëñ bi day xuloo tey, ñu ñëw seetaan la nga xuloo, nga wax ay bal, ñu reetaan dem. Bu dee dangaa mos di xeexal sa nit, ñu déglu la te naan ak a gore, waaye xam ne nag ci ginnaaw sëñ bi encaissé na. Bu dee Yàlla rek ngay wax, ñëwal wax ci Yàlla ji, ñu déglu la ngir Yàlla, suñ paree dem. Bu dee da nga ñëw pour ruube, génnee suñ stress, ñu kafre, neen xam ne tey bisu ruube la. Man taalibe yu organisé yii laa am. Ñoom fu ma yëkkati xam neen lu ma tax a jóg. Suma taalibe xam neen li tax may wax, ñoom dofuñ dina jàppale. Léegi den maa nànd. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañuy jaar ak yooyu, mooy loolu quoi. Donc ma yéen ñi du woor, fàttewuma leen, dama leen doon may bref parce que xaste yi moo xaw a métti, ma yërëm leen parce que kàddu yi diis na. Break la woon, fàttewuma leen, ma ñëwaat ci yéen, iriwaat leen ba ngeen ñëw, teg leen ngeen jàkkaarloog man di leen wax ay bal. Ma ci yéen laay ñëwaat. Donc yéen ñi dul oor, non, maa ngi woon ci seytaane duñ koy tëj weeru koor, muy benn. Ñaareel ba, seetlu ngeen ne fitna yee kaay yi weeru koor lay bañ. Buñ ne suba la koor gi, kaay yi am, seetlu leen ko par année nag, du daan am ci année bi yépp. Te durant weeru koor wi, ci guddi gi la ñuy gën a mën a wax waxi caga, ci la ñuy gën a mën a xoole, duñu nelaw te duñu mën a naafila. Dañu dajoo di waxtaan rek, di wër rek, di ludo, di seetaan film, dajaloo balum nangam nangam. Toog ba bor set nga dem nelaw yi. Activité, activité. Seytaane Yàlla da koy jox promotion. Parce que dama bëgg ngeen xam ne Yàlla li maye bariwul de. Lépp lu am solo ci Yàlla, Yàlla daf koy jaay. Weeru koor barke bi ñu ci wax, Yàlla dina tënk seytaane, bàyyi leen noonu ngeen woor noonu noonu, just like that. Ah, su boobaa kenn du dem safara, te safara dafa war a fees. Yàlla day may doole we seytaane, may doomu aadama doole, yokk mbaaxam, bàyyi leen nag ngeen di karta, gañ perte. Am na ñoo xam ne bàkkaar yi ñuy def weeru koor duñ ko def sans weeru koor. Seytaane weeru koor day zonse, di felaale, di dëbb nokkosam, di nekk ci ruqam, di ko dëbb ba mu mokk. Seytaane musuñ koo jàpp. Loolu du dëgg. Den la ko wax, motiver la pour nga xam ne seytaane bi la jàppoon bàyyi na la, léegi koor gi ñëw na, jugal julli, defal nangam, defal nangam, defal nangam. Waaye sa weeru koor bi ngay dem taxaw julli nii, taxaw nii rek, doo xalaat julli gi, di xalaat leneen. Wala nga da ngay gis ku daan julli chaque jour, waxtu bu jot mu julli, mais weeru koor day tardé julli parce que day xiif ba tey la jàpp, wala tëdd di nelaw rek, nelaw yu ñor ak yu ñorut. Ana seytaane? Loolu du dëgg de. Seytaane day am promotion ci weeru koor bi. Xam ngeen ne laalante bëccëgu weeru koor lim xaraam xaraam xaraam, ñaata nit ñoo mën a waat ne musu ñoo laal seen geli weeru koor, musu ñoo laal seen jabar weeru koor, musuñ leen a laal weeru koor, seen jëkkër musu leen a laal weeru koor? Ñaata nit a ko mën a waat? Mu leer la ne fu weeru koor jotee xaraamal neen seen jëkkër wala seen fari ci fajar gi ba ci guddi gi. Koo xam ne musut laa dal benn rëccale sax, musu laa dal. Nga toog sa diggante Yàlla, nga xalaat sa bopp.
Léegi amut boobu, waaye musoo mballu weeru koor ci góor wala jigéen, mballu woo, laaloo, laaluñ la. Passé nga 35 ans, am nga 40 ans, bi nga amee 16 ans ba 40 ans musula dal. Ah, waxuma kenn ne man la ak du man. Ku ne nag na xoolaat boppam. Ku ne rek na xoolaat boppam. Bu kenn ne man la ak du man, a laajuma loolu. Ay nante lañu. Yow mi may seetaan, xoolal sa bopp rek, nga visiter sa bopp. Soo visiter sa bopp nga xool, mu leer la leer Yàlla ne mu leer la leer Yàlla ne musoo mballu weeru koor, musoo fóonante ba yëg bànneex weeru koor, musoo raayante ba yëg bànneex weeru koor, musoo toog yow kenn di seetaan porno ba yëg sa bopp, musoo nekk ci téléphone di waxtaan ak góor ba tooy xepp, musoo laalante weeru koor, yëkkatil sa loxo. Man moom suma loxo ñu ngi ci suuf. Man yëkkatiw, man suma loxo yi baaxuñ, mënuñoo dem ci kaw.
Songo mbona wewe, mbona wewe mobali na ngai.
Suma loxo yaa ngi nii ci suuf, man yëkkatiwuma.
Atali ya mama yake kama
Ku mësta wax téléphone weeru koor ba yëg sa bopp, ku mësta laalante weeru koor, musoo fóonante weeru koor ba tooy ba yëg bànneex, sa loxo ci kaw. Seen sëriñ moom loxo mu ngi nii ci suuf. Man wax dëgg Yàlla, mënumaa yëkkati, bañumaa yëkkati sax, c'est juste suma loxo yi ñoo baaxul.
Mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah.
Man suma loxo yi, suma mbagg yi ñoo nanguwul.
Mbona wewe, mbona wewe mobali na ngai.
Seen diggante ak Yàlla.
Songo.
Yéen ñi yëkkati yëpp, seen diggante ak Yàlla, ñu waxtaan en tant que nit ak nit.
Kasongo mbona wewe.
Yéen ñi yëkkati yëpp.
Oh yeah.